Man dafa am lu may seet sax ne kon information yi dina gën a leer. Mais xam nga jigéen la, te jigéen dañ koy suturaal, te sama xarit la, sama waay la. Bu dul dara yàgg na maa woo, bu dul dara yàgg na maa, xam nga, wayal na ma way bu neex. Yaa ngi dégg, ma bàyyi noonu ndax gars yi da naan Adamo amul xarit. Am naa xarit de, gars yi, am naa xarit, am naa mbokk. Déggoo leen ma de, man mii ngeen di waxal, am naa xarit, am naa mbokk, am naa xarit, am naa mbokk. Mais dafa fekk kaa bu jotee ak lu ñor Sénégalais yi, damay génn ma wax ko. Man du ma rafetal, yaa ngi dégg, du ma rafetal. Dieyna mi yàgg naa def lu mel noonu, tey la feeñ. Yàgg naa def lu mel nii, déggoo leen ma de. Dieyna, c'est pas la première fois. Yàgg naa jël ay ndaanaan di leen def loolu mel nii, di leen nax, di leen santaas. Carrière musique bu dee boo demee ba mënoo yor sa carrière musique, nga kat sa nday bàyyi ci musique bi, dem wuti leneen. Mais nooy carrière oo sa data ndax musique? Fan nga gis loolu? Doomu xaj dëgg la. Fu ma waxee ci ñaar ñooñu, dinaa ñëw ci frère bi. Gars yi, frère Dieyna ngi nii. Kii mooy doomu xaj yi. Kii lan war a katt ndeyam,